Ndax dafa am lu gën a garaaw li Macron di wax fii ci Sénégal? Peut-être mën na nekk, lu mën a nekk la. Mais après su amee lu gën a garaaw loolu, léegi après na ko ñëpp xeex mu jeex. Parce que imam Dame Ndiaye day wax ne diine ji ku ko bëgg a féete fépp doo ko mujj féete fenn. Diine ji ku ko bëgg a féete fépp doo ko mujj féete fenn. Da nga koy mën a féete fenn di combattre loolu, bàyyi ñeneen féete feneen di combattre leneen, ñeneen féete ko feneen. Waaye kenn ku porté lépp diine, kooku yonent dong ko attan. Ba mu demee ba léegi mbir mi day tas parce que kenn attanu ko. Ku ci ne xoolal foo mën a xeexale diine nga taxaw ci koñ boobu ne man danaa fexe ba lii ma Yàlla man loo ci diine, diggante bi kenn du ci yàq diine. Combat boobu la rek. Léegi bu amee ñu gis ne am na lu gën a garaaw li Macron wax, ñoom nañ combattre loolu mu jeex. Waaye tëdd fi nga tëdd naan ah gars yi dañoo bëri affaire rek, waaye lu ko gën a garaaw a ngi fi. Te yow yaa ngi ñoom yéen a bokk benn at, jullit nga ñuy jullit, ñu jàng nga jàng, ñu song li garaaw songal li gën a garaaw mu jeex. Loolu bu amoon ñëpp duñ ne ci jàmm. Yow songoo li garaaw, songoo li gën a garaaw, te ku song li garaaw nga ne ko jaru. Yàlla bu mu nekk ñàkk yéene yonent bi li mu am, loolu kenn du ko def. Su ko defee li am solo mooy na ku nekk yëg ne yow am nga responsabilité ci lépp luy xew. Bu amee ñu taxaw ci lu garaawul lool, nga gis lu ko gën a garaaw taxaw ca ba nit ña fekk la ca. Bu la ca kenn fekkul, def ko muy sa participation ci diine ji. Su ëllëgee Yàlla yëg ne nekkaloon nga yonent, waaye doo jéem a décourager nit ñi jëm fa baax. Loolu am na ci solo. Ñaareel bi ci des, te ku xam ña daje woon fee sax boo ko gisee ñeme woo wax dara, parce que man kuréel ya ma fa gis ñu dajaloo di ko xeex, amul lu ñu waxul ci Sénégal, amul. Beneen bi ci des, wax dëgg Yàlla nag, benn Ablaye Ndiaye, bon sax la ñu baal ñu, moo wax benn Babacar Sylla dong buy taxawaalu fii, téye téléphone am, toog ci néegam wax ci yonent bi, est-ce que dana yem ak benn Macron boo xam ne puissance mondiale la bu wax? Ndax ñooñu seen tontu dinañ tolloo ñoom ñaar? Mënuñu tolloo. Benn Babacar Sylla bu téye téléphone am, toog fii ci néegam, filmer boppam, wax lu ko neex, ëf mu dem ci internet bi, ku kenn xamul, nga yemale ko président wu France boo xam ne benn kàddoom bu génn programme la. Moom bu waxee ba daanee rek dañ koy jëmmal def ko programme. Yow ñaar ñii seeni réponse mën nañu yem. Waaw, am na koo xam ne fa waxam yem la tontoom di yem, waaye Macron tontoom lii la laajoon, mooy moom mu yëg ne Sénégal gii mu jàpp ne moo ko yilif, na yëg ne yiliful Sénégal. Gaa ñi taxaw fa won ko ne ko par la force yow tekki woo sax lu toll ni dee deewu wecc ñun gëmunu la, yonent bi la nu gëm. Ba mu yëg ne réponse bii la ko Sénégal jox.